Appartement de lu fay xew, lu fay xew, appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Ay topp ko bëgg ko lool te gisul lu muy def. Ndey Njaay tas na sëyam ne ci lu ko neex di mbaraan gauche ak droite. Abu bëgg na la.
Ko mën a rek diggante ba tëggum nopp fii laa ko dugal, fii mënu fee réer nag. Fii laa ko dugal fii. Ah ah ah, mënu ne, mënu ne. Lii maa ko fàttali donc ne ci kër gi bu réeree kon ci moom moom laa. Lii tamit ah ma rek may ma ak moom rek. Façon wax la façon.
Looy seet? Ande.
Sama yëf laay seet. Sama yëf laay seet.
Waaw, sa ban yëf? Sa ban yëf ngay seet?
Eh yow, bu ma laaj ba ma sonn nag, may ma sama, nee naa sama yëf kat, sama yëf doy na. Léegi loo bëgg ma insister.
Man sama bopp looy seet, xaw ma nan laa la def, nan laa la koy wëralee. Waaw, baax na.
Léegi fi nga toog mënoo fee jóg wala?
Eh yow, fii lu ma fi jóg, man may toog.
Waa, pusa mi defal nii, génneel lii. Moom mënul nekk.
Ndeye Ndiaye, looy seet? Ah, soo bëggee ku la seet la, di nga ma wax li ngay seet.
Mu ne ne mënul toog mel ni du woon moom. Xam nga muy war ba pare naxasaal sama ay lii la moom la nga foo dina jàpp la sama xaalis fi mu dugg, xam nga fi mu dugg, waaye di ma xaaral léegi bu ma la tëggalee di ma jox sama xaalis. Diggante ba tëkkum nopp gis dara dara dara, diggante ba tëkkum nopp loolu dafay mën a xamee ma jàkkaarloog moom léegi dina ma jox sama xaalis. Maa ko gën a dee, gën koo dof yabaate bay bëgg a dee. Moom mënatul ne sama ne kafatuma de, kafatuma de. Wax naa ne ndax nekkul fee, lu nekkul fee kon mi ngi fii, lu nekkul fee moom mi ngi fii. Yow laay waxal, gisoo li may seet.
Mais duma noo xóor, mën maa tëb tëb di gis loo xam ne wala wax loo xam ne wax xaw ma ko, yaa ngi dégg.
Fatou Kiné, bu dee danga koo gis, jox ma ci njëkk ak teraanga, ndax bugguma ay wax. Bu dee gis nga li may seet, jox ma ko. Sax mënuñu ko fee la loolu ne de.
Li ngay seet.
Waaye Fatou Kiné, léegi kon dañuy jël.
Dama ne ndax yow li ngay seet.
Lii laay seet kay.
Waaw, li foo jëlee day xaalis bi?
Ay way ndaw sama, fu ma jëlee xaalis bi, yow war nga ma koo laaj. Man ma dëkk ci koñ bii, maire yi nekk ci koñ, maire yu baax yi. Benn maire gis ma fi ne ma man kan xale bi dama la fii romb chaque jour, sa jikko neex ma, te xam naa ne yow ku réglé nga, ku téye sa loxo nga, te dama fay yor avec bu rëy, teel ma som bii ba ñuy toj ma ñëw jël si ko. Maire bi yëkkati xaalis bi jox ma ko. Léegi Fatou Kiné, lii boo ko jëloon wala dara manqué ci man, koñ bi duñ ma mbamb ne kii tuxu seegu fi sa nekk fi di jël ay yëfi jaamu. Nañ waxante dëgg na, indil lii.
Mais yow, maire bi kañ la la jox xaalis bi?
Démb, jox ma.
Démb la la jox xaalis?
Waaw.
Man xaalis bi ça fait 3 jours mi ngi ci man.
Astafurlah.
3 jours te nee nga mère bi démb la la jox xaalis.
Parce que ne ragalal Yàlla, 3 jours te li ñëw démb.
Ba pare xaalis bi dañoo bind "Papa a donné à Ndeye Ndiaye".
Loolu kañ lañ ko ci bind ah?
Kon xaalis bi papa moo la ko jox jour bi mu fi ñëwee. Ba nga ne 10 000 la fi bàyyi.
Monsieur, mën naa la kaa waatal, papa 10 000 la ma jox. Jaraloo ma fen, jaraloo ma wax lu dul dëgg.
Wax jarul yooyu. Ba papa moo la jox xaalis bi.
Papa joxuma ko, joxuma ko.
Kon jox la ko.
Déedéet.
Day waxal mère bi la jox avec bi na ñëw jël si ko ci man.
De lu tax mu koy jës da la koo dénk ko man ay jox ma lii Fatou Kiné. Fatou Kiné moo indil ay wax.
Ndeye Ndiaye foo nga.
Bu ma indil ay wax.
Yow papa xaalis bi mu la jox lépp nga yëkkati 10 000 francs te nga am ngor yow nga am ñàkk jomu séddoog man 10 000 francs jox ma junni tee junni te papa jox na la xaalis bi yépp.
Waaw.
Waaw, léegi pour lan?
Léegi nag waaw, laaj nga ma pour lan nag, may déglu nag attentivement. Man li tax ma jëloon xaalis bi denc ko, dañoo nekk ci situation te ñun ay cas social lañ. Yaa ngi may dégg, dañu lu ñu lekk dañuy të. Bu ma ñëwoon nag tépp ne la Fatou Kiné 500 000 la, yow si saa si danga naa ma jox ma 250, ma jël 250. Bu boobaa yow doo ko yàq, man ma yàq ko fee. Léegi bu ñu xëyaatee bëgg a lekk, fu ñu koy jëlee? Moo tax ma ne naa ko denc ci bërëb di ci coppati par tuuti, di ci coppati ba pour bu ñu bëggee dépense ak lu ñu bëgg a soxlaa ak yooyu ma jox la. Ma joxoon la 5000 pour sa argent de poche. Comprendre nga? Waaw, loolu la.
Ba ma ci joxe xaalis bi da nga koo denc pour après suñu amee soxla. Mais xaalis man ba ma fi ñëwee fekk ma fi 500 000 lay fii kii laa fekk 435 000.
Li ci génn bariwul.
Li ci génn ak bëri 65 000 xaw ma. Léegi 65 000 noo ko def?
Ah, bu borom ndox bi yéegaloon ndox bi fii maa ko fay.
Fi kenn yéegul fi ndox, robinet yi tëjut. Te démb danga maa laaj ne yoroo xaalis, man maa jënd añ ñu añ, maa jënd reer ñu reer.
Waaw.
Waaw, léegi boobu ba léegi kon xaalis bi mu demee?
Non, desit bi ajaaloo mooy tamit jaay greffage cheveux yi, moom laa ko fay. Jël cheveux bi yóbbul ko Fatma Diagne pour mu defaral ma sama cheveux yeeg yooyu, simpotaatal ma ko mu dellu. Yooyu yëpp si laa ci fere. Beneen fere bi, borom jakarta bi ñëwoon indi kii bi mooy livreur fay neexal naa ko ndax boobu ba tey ameel nañ ko yu bari. Ma yëkkati 2000 jox ko ko ne ko pour yiñ la amee noonu. Waaw, léegi nii jox ma.
Waaw, d'accord naa. Comme que nag def nga ci sa soxla yépp, dem nga ci ajaaloo, dem ci jama, defar say cheveux, fay say livreur, jënd say ndox, lekk nga ci sa wërsëg. Li ci des fii ko for yaa moom la.
Lan nga moom foofu nag laa lay duuree ba nga daan. Yow nit nga, yow gàttoo xel Fatou Kiné. Waaye yow te et puis sa xaalis bi sama far moo ma ko may. Sama far man ki muy bëgganteel moo ma ko may. Yow fii la la fi Seex Fajar may 30 000 nga toog ak moom nëbbu.
30 000 ngay tëkkale 500 000.
Ah, 30 000 yëfi njubla nga lal foofu, yëfi njubla laa te lii sax lalu ma si yëfi njubla. Jox ma xaalis bi si njëkk teraanga. Jugal jox ma lii, bu ko ma ay wax nag bala mu fee daanu crise.
Nekk nekk doo xam jikkoom tant que yorul. Soo yorulee dangay baax, ku wax nga reetaan, sourire sa 52 ans, waaye soo yoree nit ñi xam sa jikko carrément.
Waaw, am problème.
yaa Fausse.
Waaw, am problème.
Dañ yaa doy waar.
Waxal waxal la sax.
Yow.
Xas ma moom kay jël sa temps, mais xaalis bi na ñëw rek. Man moom xas ma defal.
Nii nga bëgg a dëkkee ak man.
Garaaw.
Kon nañ ko dundee. Ku nekk li nga yor na nga ko téye sa pochette.
Yow loolu yow.
Kan ma
Fatou Kiné danga koy am far bu lay may nag laay sax mi lu mu la may. Waaw, jox ma li na lii ñëw ba pare, après ñu jokko maa joo jokkale indi ñu daaga sante. Waa ñëwal, ñëwal, ñëwal. Ah, doo waxaat.
Yëguma sax ne yaa ngi toog.
Yow kay ñëwal.
Maa la bàyyi.
Maa la njëkk a bàyyi. Yow yaa gàtt xel. 430 000 nga bëgg koo jël.
Foo ñëpp yow mi jël xaalis bi ñor ko sa suuf slip yi.
Sama compte.
Sa suufu slip yi te man ba may wër samay slip xamoon naa ne sama slip yaa koy sol. Ba may wër sama slip laa gis gisaale xaalis bi. Yow sama slip taawi nga ko di.
Sa bu ñuul ba.
Ah, taawi nga ko di.
Miin nga Cees bi.
Ah, miin na Cees.
Waaw.
Waaw, waaye sama yëf la. Waaye yow soo ko solee taawi ko, man lu may solati?
Xaalis bi daal dugg na, man waxatuma.
Jënd ci ay kii maa demee moo ci gën.
Maa dem. Yow foo jëm?
Jaiz.
La laay sono lii moom doonatul xanaa ñàkk jom kase nag. Yow lii am na lu ci lëndam, wax ma li ci ne. Yow ban problème nga am? Yow ñaata yoon laa la dàq sama appartement bi ne laay sa doo toog sa kër ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi.
Ban kër?
Sa ban kër? Foo fi nga dëkk, sa pukus bi nga dëkk. Doo ba sama fii nag yow lan la? Laay sono des na tuuti ma wut ay visite yu taxaw fii, boo ñëwee ñu la càkk sànni la fële.
Yow mii. Foofu laa jëm ak yow de.
Njaay bii lu mu lay jox? Njaay temps yii nga jël.
Sama yoon nekk.
Njaay xanaa yow ñëpp lay jël.
Mënoo wax ba dugg fi.
Yow xanaa yow ñëpp lay jël. Wuy ma, wuy ma, bul juum nag, bul juum nag. Wuy ma, yaa ngi deux, maa moom trois.
Lan si?
Appartement trois maa fa ne.
Ban appartement trois?
Maay gan gu bees gi.
Waaye laay saw, yow waxi nit nga may wala waxi lan?
Mais Ndey, Ndey, lan danga ma cee xeeb?
Waaye yow léegi kon daal ñëw gi nga ñëw ma dàq la, toroxal la fi ba yow dama laa dàq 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 ba yebal dàqe pour ñu dàqal ma la, yebal nit pour mu dàqal ma la. Yow tey jii tey nga ne fii nga luwee léegi.
Non Ndey, waaw, fii yow yaa ne woon ñaata, wala ku bokk ci yow moo ni ñaata, wala naar bi ngay liggéeyal moo ni ñaata, lan la?
Waaw, mais man je rêve ou quoi?
Ah, léegi day làkk français.
Non, non, man laay saw déedéet, yow loolu li mënul nekk. Yow nga dëkk trois, ñun ñu dëkk deux. Loolu man dee dem safara moo ma ko gënal. Man maa mënut a dëkk bokk ak yow benn immeuble.
Njaay, boo duggee safara ma rocci waat la, génn waat la, tegaat la deux. Ñuy jàkkaarloo.
Pour lan?
Day yomb trop.
Waaye yow laay saw, femme jar na li yow la yow Fatou Kiné ban façon xanaa moom doo nga fii jigéen nag.
Kese.
Ba tax nga ñëw luyee fii nii appartement nii. Di ñaan di àbb pour fay ko.
Kan?
Xam naa ne amoo ko. Xam naa ne amoo loo fayee fii.
Ndey, yow xam nga ma.
Léegi da lay jëral ay leb ak yooyu.
Yow da ngay waxantu rek, waaye xam nga ni man ñàkkuma. Bu dee Yàlla rek a tax ñuy wax.
Dama ne la fii sa tànk bu mu fi dugg. Man bala maa gëm ni fii nga dëkk, kër borom kër gee ma woo ne ma am na ku dëkk trois.
Ndey, bu ma la ñaanee dara di nga ko def.
Ban la?
Sarax ma nga téye ma bu may dugg.
Da nga maa ngi yow dugg noonu fàcc ne.
Dimbali Ndey, Ndey, téye ma, dimbali ma, téye ma.
Dem gi laay ba man du ma la téye, pour lan ma lay téye? Damaa fekk yow lu ma lay téye. Fatou Kiné. Fatou Kiné. Waaw. Ana nga yow? Génn ngay lëlu noonu. Ay la xel la. Lu xew? Am nañu gan bu màgg.
Gan?
Gan nga?
Ban gan?
Ci kër gi.
Waaw.
Ma fii këru lëmb la.
Waaw.
Ay appartement. Am nañu gan appartement 3.
Appartement 3, kan moo fa ne? Sëriñ la wala la?
Naa lay saw.
Laay saw lu muy wut appartement 3, bu mu fay seet?
Fa la dëkk nga naa ma kam fay seet, fa la logé.
Mais yow yaa neex. Laay saw mi nga xam ne dañ koo wàññi, yoratul lu mu lekk. Kii bëggoon nga héberger ko keroog, xam nga ne mënul fay appartement 3.
Ah, mi ngi noonu nag. Xam nga foofu la la wëree ndomba nag, tegee la dil. Yow laay saw nduru na la ku yoratul dërëm, nduru na la ku mel noonu. Yow lay lëre di la wax ba nga ko waxee laa la wax lu leer ne la laay saw bëgguloon lu dëkk ci kër gi pour coller la ñu def la kol ñàpp, maanaam doo génn, doo dem, doo dikk. Léegi nag mënul, amul occasion boobu, luyee na fii, xam nga fii appartement 2 bu 3 bi bu laay saw la. Léegi
yaa fa gis yow mu yore caat di dugg di génn.
Ay waay waay, léegi ma ko gisul woon man fit laay am kon di la nettali loolu, maa gis mun ma fii laa dëkk léegi. Ni mu fa dëkkee ëpp na, meublé ko nag ba mu riis. Ay la xëy la.
May ma, defal ni, defal ni.
Eh, fan nga jëm?
May ma yow.
Looy wuti ci appartement? Ah waaw, loolu kay mooy occasion dem dëkk fa moom. Loolu da nga bëgg. Loolu da nga bëgg. Waaw, demal.
Xamoon naa ne bu Ndeye Ndiaye duggee di nga génn, moo tax ma taxaw di la xaar.
Non, damaa xamul lan ngay def fii si suñu wetu appartement, loo fi def?
Ah, damay ñëw dal.
Yow da nga am fi appartement?
Ah, dañ la ko wax. Waaw, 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 3 bi.
3 bi nga nekk?
Waaw, 3 bi laa nekk.
Yow luy location ci dëkk bi di Thiès.
Waaw.
Di fii kër yu ñuy loué, appartement yu ñuy loué, fa nga jóge rek am na fa. Loo jaral nga dàqi dungi dungi dangi dangi ba fii ne da ngay jël appartement 3 jàkkaarloog 2 bi? Waaw.
Man dama yor sama xaalis, dama wër ba sonn, wut courtier mu lijjantil ma fii, ma fay ko, indi samay bagaas dugg. Loolu rek la, topp ma leen, lijjantiwu ma leen, dugal naa samay bagaas ba génn doog a xàmmee deux bi.
En plus yow waxoo woon ne dañ laa wàññi liggéey, te yow xaalis bi nga luyee fii nii ku la ko jox?
Ne di nekk ak nit nga ànd ak moom ci ngor dafa jafe. Waaw. Ki ne man jegewuma sax fu may wàññee. Yow moo la waxoon loolu, waroon nga xalaat xam ne dama la doon seetlu rek xool ndax jaral naa la. Mais gis naa fi ma la toll. Mais Yàlla bari na sutura. Saa yoo ma wanee sa bopp rek, jàppal ni keroog laa la gën a bëgg.
Yow laay li may testé ak di ma xool ak di ma wan ne yor nga ak yoroo, ban njëriñ la ma amal te yow chaque jour ma am problème xaalis fii nii te fajaloo ma ko.
Yow doo bàyyi fen, loo yàq der.
Yow.
Yow laa yow.
Chaque jour nga am problème xaalis ma la.
Mayoo ma ak àdduna ak li ci biiram, mayoo ma dara.
Waaw, mais man
Mayoo ma oto, mayoo ma fekk, mayoo ma kër, mayoo ma dara.
Kan mooy may oto, kër? Dafa da nga gis ku koy def?
Waaw.
Kan la?
Ñu baax ñi seen liggéey, ñi seen ndey liggéey te ñu bëgg seen gel wala ñu bëgg seen jabar, ñu ngi leen di may oto, ñu ngi leen di may kër.
Ñi baax ñi te seen ndey liggéey.
Waaw.
Ñi ngi jox seen ndey ak seen baay di yóbbu ci daara yi.
Kon loo may dal, kon kay bu ma dal.
Dinaa la
Man góor gu ma joxul lu ma lay doy.
Maa ngi lay jox, dama ko xeeb.
Li nga may jox rek arrangé wu ma.
Bu ma la takkee nag defal la loolu. Mais nii nii nii, ki ne di nga mel ni ku ne armée.
Ku ne armée maanaam.
Mbëggeel day sincère.
Mais kay day man sincère ma ci yow. Man laay war naa la sama kanam bu yàgg te na la leer na gis nga su may génn fii par guddi di jox samay soxla bu ma topp te laay man dinaa dem police ne leen bés bu ma deewee bu kenn laaj kan moo ma rey. Xam nga nit ñi dañ fi nekk di def ay enquête criminelle, di def ay autopsie, di def ay ñaan police scientifique. Police scientifique jaru ko, kenn jaru ko. Dinaa ne ki tudd Ablaye Sow moo ma rey. Est-ce que leer na?
Leerul de.
Bu yeboon.
Du ma la topp, Yàlla xam ne du ma la topp. Mais ki ne jàppal ni yow da nga am, nga am taqandeer, maa ngi sa taqandeer, mais man du ma la topp. Ki ne man du ma la topp, demal police léegi.
Noonu pas topp, xam naa ne di nga mës a mer rek rey ma.
Jamais, kon may ñàkk.
Yow obsession moo la sonal. Yow lii du amour, obsession la.
Xalaat non, yaa xalaat loolu rek. Ki ne am naa ak ñàkk la laa yemale, dama laa bëgg rek mais du ma la bàyyi.
Am naa ñàkk la nga ma Looy diree ko ba fii?
Mais du ma la bàyyi.
Diri sa wàññi ba fii?
Amour bu serré.
Amour bu serré. Naa la wan ne nag carrément dinaa ànd ak say morom te doo ci mën dara.
Ki ne àndal ak 32 garçons.
Yow xanaa amoo yeneen gel yooyu doxal? Ma may la ay gel.
Merci suur.
Am naa gel yu baax mool yoo xam ne mën naa la ko may nga leen di ko seet.
Ki ne xiifuma, damay dallu tuuti, merci. J'ai pas faim. Xiifuma jigéen.
Kii dëggantaan ko appartement 3 la dëkk nii. Laa yow dugg nga la case de l'homme ba ñu wax la les valeurs yi góor war a am, dignité bi góor war a am, fulla ak fayda bi góor war a am ci kaw jigéen. Dugg nga case de l'homme, man loolu dinaa ko lijjanti ndax boobu ba léegi lijjantiwu ma ko. Sa ngóor a daal leeru ma kii.
Wuy ay wuy, dangay àq ji ma noonu ba toog. Aya.
Ma sonn, dama tàng sax teg ci.
Ah, yow ni nga départ rek ni nga arrivé moom nuroowul de.
Laay soo dégg fi. Nekk juumoo.
Kon li ma la wax kon bu ma ko woon. Laay sa ni mu fi dëkkee dafa ëpp. Léegi lan nga fa doon wuti?
Yow ndeke li nga doon wax dëgg la. Laay sax ma ne ko noo def ba fay appartement bi, mu ne ma kenn mësuma dàq.
Waxuma la woon dalay teg di. Booba laay saw mi ngi bëgg la jege. Waaw, loolu muy def yooyu yëpp mënu laa takk benn yoon noppaliku wala. Kon moom fexe na ba dëkk ci appartement
fii. Nee naa ko nag man mënoo maa tere doxe samay soxla, mënoo maa tere entre samay far. Dama ko wax carrément ne ko am na ay far, mënoo ci dara. Maama sama yoon nekk ci, maa la bëgg.
Laay saw nag ñàkk na jom. Ba léegi
Te Ndeye Ndiaye moom su dëkkee fii, ku koy toggal, ku koy fóotal, kan moo koy defaral ay néegam? Te maa xam ne laay soo mënul dara ci liggéey yooyu noonu, ay bale, ay fobeere. Léegi des fois man maay obligé de force dem di fobeere ak des fois di ko toggal ay petit plat.
Waaw, loolu demal, loolu kañ kenn teewu la. Mën nga ko def di. Xam nga dèjà yaa ngi nii di ko mébét te moom santagu la ko. Xam nga yaa ngi nii dèjà yaa ko mébétal sa bopp. Dem di ko fobeere la, di ko toggal. Nga ne yaa dangaa demoon attaqué te attaqué bi leer na ma ne yaa ngi doon xool position lal bi fu mu féete. Lal bi ba xam def loolu la, loolu la, loolu la fa yóbbu. Kon loolu attaqué, ana attaqué.
Mais damaa bëggoon mu ñibbi.
Yow may ñu suñu jàmm waaye yow mu naan.
Nee na wër na appartement ba sonn, amul appartement ci côté yi, mu ne xaaral ma ñëw fi
en attendant. Laay saw li gënal na ko, yow mi gënal na la.
Man mii?
Yow mii gënal na la.
Yow man gisoo samay dëgg yi may teg nga laay soo gënal na ma ak ñi fiy dugg ñëpp. Léegi su nekkee fi nu fi nit ñi di duggee.
Yow bëggatoo mu, yow bëggatoo laay sax, dañuy waxtaan rek, danga ko bëgg wala bëggatoo ko?
Man naa xamatuma.
Bu dee bëggatoo ko, wax ma ma dem ci sëriñ dëddale leen. Bu la gisee mel ni ku gis ay bëtitam. Loolu kañ.
Ah mais de loolu bàkkaar la, soo dee Yàlla lay lakk.
Garaaw man na ma lakk.
Eh, loolu bàkkaar la de.
Lan mooy bàkkaar?
Dëddale boobu bàkkaar la, Ndeye Ndiaye, ñaar ñu bëggante kenn du leen dëddale. Ndax après lu ci am yow la, soo dee Yàlla lay lakk.
Lakk waa na ma lakk ndax man sauvé naa nit. Ah, sauvé naa la de. Yow mii di wax ak yow nee nga bëggatoo, du yaa ma wax.
Waaw, mais suba tamit mën naa am tamit nga bëgg a nekkaat ak nit.
Ay suba amu ci de, xol du bëgg di bañ. Xol tamit du bañ ba pare di bëgg. Xës nga ba bañ ko, danga naan bañ naa ko.
Da nga dégg man la maa ko bañ.
Waaw, kon bu ma Waaw, léegi nga xool noo koy lijjantee Fatou Kiné.
sonal nag. Daf maa fatt laa la wax.
Man fi mu toll maa la gën a sonn de, yow sa diggante laa sax man maa si gën a sonn.
Doon dimbale. Ñu wax borom kër gi mu wut côté bee beneen buntu.
Pour?
Ñu defar suñu escalier boobu.
Loolu am
wala échelle.
Balcon bi dañuy def suñu échelle.
Ay, wut fa échelle. Man naa li ma lay wax lenn dong la. Laay saw nee ko man na génn ci sama jàmb, na génn ci man ba set wicc, ndax doxaanu ma, doxaanaanu ma. Yow la sekkal relation, man sekku ma ak moom dara. Sama benn nit nag bu mu fi ñëw mu naan ko lii wala laa, kafuma ci, bañu ma ci ba yóbbu ko ci yoon. Del naa laa avertir nag, ay wax laay bañ nga naan Ndey Njaay lii ak laa, te fekk na waxoon naa la ko ba pare. Wax naa lu leer, sekkuma ak moom lenn lenn lenn. Buy lijjanti ak di la fiire, na la fiire yow mi. Yow nag nga wàññi sa tànk, téye say tànk ak sa bëgg-bëgg, xam ne nag fi mu toll nii caaxaan jeex na. Mënatoo fee indi ci kenn ma wax dëgg Yàlla koy mbaraan moom danga koy dégg rek, wala mu am ngan nga toog nii di ko xool, waaye yow pare nga ci. Fidélité moom force, fidélité forte.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma. Yaa xam looy liggéey, doonal taximan. Li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man hey. Appartement bi faaw ñu fay courant bi. Yow melel ni gaañi bokku ci ñi réglé kaay. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, mbaraan bi du solution. Yow bàyyi li ngay def,